Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ummati ajmahin. Mbokk yi, ñu dikkaat ak yéen ci xadis yi nga xam ne dañu koy wax ci wolof ak français. Bii fii la tàmbalee. Ku ñuy wax Anas Ibnu Malik, yal na ko Yàlla gërëm, dafa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan dog kooram njëkk muy julli, jublu ci timis. Lim ko daan dogee itam mooy tàndarma ju tooy. Bu fekkee jàppandiwul mu am, mu jël tàndarma ju wow. Bu jàppandiwul mu door a jëfandikoo ndox, ay guuxi ndox. Loolu Abu Daawud moo ko indi sunanami, mu ci tolloo limub 2356. D'après Anas ibn Malik, qu'Allah l'agrée, le prophète, que la prière d'Allah et son salut soient sur lui, rompait son jeûne avant de prier en mangeant des dattes fraîches. Si ce n'était pas avec des dattes fraîches, alors des dattes sèches. Et si ce n'est pas avec des dattes sèches, alors avec quelques gorgées d'eau. Rapporté par Abu Daoud dans ses sunan numéro 2356. Muy xadis bu am solo di wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan dogee, mooy da daan jiital jëfandiku ba noppi door a julli. Te lim daan jëfandikoo tàndarma ju tooy moo ca jiitu. Bu amul mu door a jëfandikoo ju wow, bu amul nag mu door a jëfandikoo ndox. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la ci nim ko teglee nii. Tàndarma ju tooy bu amulee nga door cee teg ju wow, bu fekkee amul na nga door a jël ndox jëfandikoo ko. Ñaari bi tam mooy bañ a toog di xewloo ko xaabaabal ba waxtu wi romb, ndax day mel ni yii mu lim nii danga ko war a jëfandikoo dem julli, ginnaaw bi nag leneen looy teg ci ay xewloog nangam nga door ko cee wéyal. Waaye topp di xewlu ba waxtu wi ci boppam sax far la faat ak timis ni mu gàttee, loolu tam mat nay daw. Képp koo xam ne yaa ngi topp xadis, incha Allah boo demee ci Telegram ba YouTube nga bind xadis en wolof et français, da nga fekk yan fa dajale nga mën cee abonné. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin.